Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar yotti waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfalaa ji Sëñ Mbàkke si la mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñu koy baaxoo di defar fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci kër gi. Kër gi muy di al ahwaal al shaxsiya, mooy mbirum waa kër gi. Ñu tolloon ci tomb bu am solo te aju ci al xuquuq al maliya, toll ci al wasaaya, toll ci al waqf, toll ci miraas. Ci tomb miraas bi nag ci la nu toll. Waxoon nañu lan mooy miraas. Waaw, jotoon nañu indi tomb boobu. Miraas ci boppam mooy lan? Te mooy toxale alali ki doon dund, yóbbu ko ci ay mbokkam yiy dund ginnaaw moom bi mu faatoo. Loolu lañ doon wax ne mooy miraas. Alxuraan jàngale ko, alayhi salaatu salaam leeral ko. Gisoon nañu tim lan mooy cër, lan mooy tarika, maanaam li aji faatu ji bàyyi. Gisoon nañu tuddee arkaanul miraas, maanaam ponk yi miraas am. Bañ ci jógee gisoon nañu asbaabul miraas, lii sabab miraas. Tey dañoo bëgg a ñëw, wala boog gisoon nañu shurutul irsi, charte ya. Tey dañoo bëgg gis nag mawaaniul irth. Mawaaniul irth mooy liy dox diggante nit keeg sañ-sañ bu mu mënoon a am ci alali ki faatu, waaye am lu ñëw xañ ko cër booba. Yooyu koy xañ cër bi xaw nañoo limu. Waaw, yooyu koy xañ cër bi xaw nañoo limu. Waaw, tuuti kon nga mën ne mat na 10 yëf. Am na lu mat 10 yëf yoo xam ne kum gàllankoor, doonte sa waajur a faatu ba moytu, dañ lay xañ miraas ma. Yooyu boroom xam-xam yi bind nañu ci bind yu am solo. Am na boroom xam-xam bu ñu wax ak docteur Wahba Az-Zuhayli, ki bind al fiqhul islaami wa adillatu, nga xam ne moo ko bind ca jukki 10 ba, ca la indi wax ju am solo jooju. Waaw, ci xatum 7709, ndax téere bi yépp dañ ko tarxiim 1 2 3 ba téere yépp àgg, moo tax page yi bari. Moom bi muy lim mawaaniul irth, da ko daal di def ay tomb yu am solo, daal di cay tënku nag ci la ëpp ca gëstu ba ci almalikiya. Ba demee ci alxawaanin alfiqhiya ca jukkib 394, indi na ko ca ak la ca topp. Bidaayatul mujtahid ci jukkib ñaareel ba xatum 346 indi na ko ca. Moom tam mu daal di doyloo loolu, jël la ci imaam Malik wax, doonte junj na la ca ñeneen ña wax, ndax nun lay tëddee, indi na leen lañ ca wax.
Lu mel ni alxanafiya dañ koo lim moom ñeent lañ ko def, ñeent lañ ko def. Mu ngoog ko defee lu mel ni almaliki ñoom ñu def ko lu mat 10 mbaa lu ko jege. Ba ci jiitu ixtilaafu diin, ñàkk a bokk diine day tax ñaar ñi duñu mën a donnante. Ñàkk a bokk diine day tax ñaar ñi duñu mën a donnante. Loolu ijmaa la, ulama yi dañ cee dëppoo. Ab jullit munta donnanteeg ku nekkul jullit, ku nekkul jullit munta donnanteeg ab jullit. Noonu lañ ko waxe ca tomb bu njëkk ba ci mawaani irs yi nga xam ne almaliki lim nañ ko mu nekk 10. Ba ci jiitu mooy ñàkk bokk diine. Ñu bokkul diine du ñu donnante. Waaw, loolu mooy tomb bi rek, ñi bokkul diine du ñu donnante. Mu ngoog Abu Hanifa ak Shafii nag ñoom nee nañu axakay, waaye daal almalikiya nee nañu ixtilaafu diin ci mawaaniul irsi la bokk. Bu ñaareel bi mooy arriq, mooy ku nekk ci njaam goree la guñu la, doo donn sab sang. Ku nekk ci jaam goree la guñu la, du doon sangam. Sibhu al abd ba tey day am, man a sibhu riq mooy koo xam ne kii tàmbali naa fay pour nekk su gor te fayagut ba mu jeex, wala koo xam ne kii jaam bu jigéen la ba noppi jur doom, wala koo xam ne kii goreeluñ ko 100%, wala koo xam ne kii goreel nañ ko mais ab bi ñëwagut, dañ ne ko l'an 2026 ci ngay nekk gor te ñu nekk 2025. Ñooñu laa yaris wala yuras. Waaw, seen miiraas seen boroom a koy moom, maanaam ki moom jaam bi. Waaw, tombal nag bu am solo muy ndax jaam ngi am ba léegi wala jaam jeex na. Ala kulli xaal lislaam liggéey na ci liggéey bëri boo xam ne dafa bëggoon jaam jeex fi. Waaw, ndax daa gurgur jaam yépp dugal leen ci néeg wala dugal leen ci kër. Jaam yépp daa tëj bunt yépp nag. Waaw, tëj bunt yépp yi nga xam ne ci la ñu daan jàppee jaam, mu tëj leen. Léegi nag tijji fenêtre yoo xam ne ku def nangam goreel jaam, ñu dem ca jaam yooyu génne, ku ko def nangam goreel jaam, ñu dem ca jaam yooyu génne. Day mujj yàgg jaam yooyu ne ci biir kër gi day jeex tàkk. Lislaam de loolu la juutal. Su ko jeexalee loolu la bëggoon, su ko jeexalut loolu la bëggoon. Waaw, ñetteel ba ci li xañe ndono mooy al xatlu la amad, maanaam ki nit ki mu war a donn mu dem rey ko, ki mu war a donn mu dem rey ko. Ku rey yaayam ñu xañ ko ndono la, ku rey baayam ñu xañ ko ndono la, ku rey doomam ñu xañ ko ndono la. Fa man qatala mawrithahu amdan la lam yaris min maalihi wala diyatihi. Waaw, ngoog képp koo xam ne kii dangaa rey nit, kooku nga rey te tey ko, doo donn ci alalam dara. Buñ ko joxee diya, doo donn ci diya ja dara. Te it koo naroon yiir ci ndono li mënatoo koo yiir. Waaw, koo yiir ci ndono, koo doon yiir ci ndono li mënatoo koo yiir. Bu dee rey goo xam ne gi nag du reyuk tey, dana donn ci alal ja, waaye ndàmpaay la, assurance ba du ci am. Waaw, assurance ba du ci am. Reyuk ñàkk tey mel ni ku yoroon oto ànd caag sa waajur ngeen accidenté, moom mu faatu teyoo ko. Waaw, moom mu faatu, loolu dañ naan la teyoo ko. Waaw, mbokk yi, maa ngi ci kër gi niñ koy defee samedi bu jot ci waxtu wi, ñoo ngi ci tomb bu tudd miraas.
Ba agsi ci mawaaniul irs yi tee donn. Ñeenteel ba, alliaan. Alliaan mooy doom joo xam ne ki yor yaayam dafa jiiñ yaayam. Maanaam nit ku yor jabaram ne ko sa doom ji du sama doom. Doom jooju mu ne sa doom ji du sama doom, laa yarisu. Waaw, du donn ki waajur wi wala boog ki yor yaayam, moom tam du ko donn. Ñoom ñaar du ñu donnanteeti ndax kàddu gi mu wax. Yor jigéen ba mu yàgg nga ne ko sa doom ji juruma ko. Lislaam loolu du ko simple, maanaam nekkul lu simple, déedéet. Bu doon ci àtteb lislaam dañuy dem ca imaam, ku ci nekk waat. Dañuy dem ci imaam, ku góor ki waat ñeenti waat, juróomeele ko, bu fekkee li ma wax du dëgg, yàlla na ma yàlla rëbb. Ñu ne ko jigéen ki acca, mu waat ñeenti waat, juróomeele ko, ne bu fekkee sama jëkkër ji li ma wax dëgg la, yàlla na ma yàlla mere. Ñu ne kon dem leen. Doom ja nag, doom jooju noonu su juddoo du donn ku góor ki, du donn ku góor ki, ngeen baal ma, ku góor ki du ko donn, moo ko yaayam nag daañu donnante. Loolu mooy tombu ñeenteel bi ci mawaaniul irth. Bu juróomeel bi mooy doom ju juddoowul ci ab sëy, azina, doom ju juddoowul ci ab sëy. Doom jooju du donn baay, baay du ko donn. Doom jooju du donn baay, baay du ko donn. Waaw, mu ngoog. Ca lañ ma yóbbu woon commissariat ndeysaan, ne ma lu tax nga miraas yi nii? Ma ne ko ah, kii de moo ne ma naa ko defal bu sharia, te bu sharia lii la wax. Waaw, commissaire ne ma signal fii te ñibbi. Waaw, lu mu yàlla yërëm te xuus ca taw ba ndeysaan dem. Waaw, yërëm te lu bay bëgg a dee. Waaye daal doom ji juddoowul ci sëy, falaa yarisu, waaw, walidu zina walida. Waaye fi ne dañ koy tuddee baayam. Waaw, ci sharia du baayam, ci matière nag baayam la. Moo tax bi ñu dàqee ne ko du doonam, du ko donn, léeg-léeg nit ne ndax mën na koo takk, ñu ne déedéet, parce que baayam la. Waaw, lu am solo nag la. Xam nga këyit yi nu yor fi nekk, këyit wu amul signature gouverneur ak yi ci am du tudd 1000 francs. Ne kon ko dagg saw këyit dem ci bitig na ne jàllo jaay ma, mu jaay la. Wala yarisuhu moom tam du, wala yarisuhu moom tam du donn ki ñu ne mooy baayam. Li annahu xayru laaxiqin bi. Ñu ne wa in aqarra bihi lwalidu xudda. Maanaam bu nit ki ne kii sama dooma, ah, lislaam gàll ko yar, yar yam daan gàlle, 100 yar mbaaray, walam yalxaq bi, te du tax mu jox ko doom ji. Waaw, loolu la ci shariat. Ba demee ca fiqhu sunna, ngeen baal ma, boo demee ci al fiqhul islami wa adillatuhu li docteur Wahba Suhayli, xatum 77 11, ca la indi tomb boobu. Mu ngoog. Mu ne juróom-benneel bi mooy ashakku fi mawtil mawruth, muwarris. Mooy bokk na ci liñ dul, maanaam ci tere donn yi, mooy sikki sàkk ci faatu ki ñuy donn. Ñu sikki sàkk faatu naag faatugul, bu ko kenn donn gum. Moo xam daa nekk ca prison ba, moo xam daa dugg ci gaal yi doon dem bitim réew, amaguñu lu leer, nan ko bàyyi. Juróom-ñaareel ba, ab ëmb. Jigéen ji nga xam ne jëkkëram daa faatu bàyyee ko ab ëmb, dañuy wax ne nañ taxawal, nañ xaar ndono la ba mu juddu.
Nañ ko xaar ba mu judd. Bu juddee di jigéen ñu xam, bu juddee di góor ñu xam, bu juddoo te jooyut ñu xam. Mu ngoog. Am nañu wax ne it mënees naa miiraas te ki ëmb juddoogut, maanaam ëmb bi juddoogut, ñu bàyyil ko cërub góor. Su juddoo di góor ñu jox ko ko noona, bu juddoo ji jigéen ñu xaaj ko, la ca des cër ba ñu miiraasaat ko. Lu am solo la. Juróom-ñetteel bi ci mawaaniul irs mooy ashakku fi xayaatil mawlud, maanaam doom ju juddu ñuy sikki sàkk ci naan jooy naag jooyut. Su fekkee liir bi dafa juddu daal di jooy, ñu daal di xam ne indi na bakkan, day doon, dañ koy doon. Su fekkee daa ñëw jooyut, moom du doon ndax indiwul bakkan. Ñu ne yëngatu na nag, ñu ne ah déedéet. Te sooli na, ñu ne déedéet. Waaw, ñu ne déedéet. Lu dul loola dafa gudd lool ba mu jot a nàmp, ba mu jot a nàmp. Waaye moor ne yooyu nga xam dafa judd rek daal di faatu te fekk yu jooyut, moom du am ci ndonal baayam. Bu fekkee jooy na nag, moom day donn ci ndonal baayam, li muy tuuti tuuti mook taaway bokk tolloob cër. Waaw, juróom-ñeenteel ba ci mawaaniul irs, ashakku fi taqaddumi mawtil muwarris awil waaris, mooy sikki sàkk ci ñaar ñii bokk ci accident bi, ndey ak baay faatoo ndoo, ku ci mujj faatu ak ku ci njëkk faatu. Loolu tam léeg-léeg mu am sikki sàkk, ñaar ñii dañoo bokk ñoom ñaar nekk ci oto accidenté te baay ak doom la, kan moo ci njëkk a faatu? Bu fekkee sikki sàkk am na ca. Léeg-léeg nag sikki sàkk mën na caa ñàkk, ñu yóbbu leen hôpital, kenn ki faatu 30 minutes après ki ci des faatu, ki mujj faatu day doon ki njëkk faatu. Ko defee ay bokkam seet nuñ koy doone moom it. Ci sama borom ki mu yónni woon ci nun bàyyilu nu dara. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Tarakana ala mahajjatin bayda layluha ka nahaariha, layluha ka nahaariha laa yasiqu anha illa haalik. Fukkeel bi, ashakku fi dhukura wal unutha, mooy liir bu juddu xamuñu góor la, xamuñu jigéen la, ñu ko tuddee xunsa, ñu ko tuddee xunsa. Waaw, léegi nag kooku ñu ngi koy seete ci bu sawee, wala seet ko ci sikkim, wala seet ko ci ay règle. Waaw, su fekkee dafa def noo xam ne góor a koy def, ñu yëgal ko ca góor ña. Bu fekkee daa def noo xam ne jigéen a koy def, ñu yëgal ko ca jigéen ña. Su fekkee dafa am sikki sàkka, waaw, su fekkee dafa am sikki sàkka, ñu jox ko nisfu nasibi untha wa nisfu nasibi dhakar, ñu jox ko genn wàllu cërub góor ak genn wàllu cërub jigéen. Allahu akbar. Waaw, noonu lañ koy defee, noonu lañ koy defee. Tabarkàlla. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Da nga ciy dégg ne lislaam bawul dara, dara bawu ko. Ñun kay ñoo nekk ay nit ne ci penc mi, teg ko fële di wut suñu yëfi bopp. Moo tax suñu yëfi bopp yi tojante bopp rek fa lay mujj. Waaye ni ko subhanahu wa taala jàngalee, teg ko ci loxol ku tedd ka mu jàngal nu ko, lépp leer nañ ñi. Waaw, mu loxoon ca xutba ajam nga sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog bi imaam Shafii ak Xanaabala Ba ñuy lim ñoom mawaaniul irth, defuñu ko 10 yi ko imaamu Malik def. Ñoom ñett lañ ko def, ñett lañ ko def. Mu nga biñ koy def ñett nag, lim nañ ci yu mel ni léemu limoon, waaye bool nañ ci ariddatu. Ariddatu mooy murtat. Murtat, nit koo xam ne kii baayam ak yaayam ay jullit lañu, mu jékki-jékki bàyyi fa diina ja baayam ak yaayam nekk, dem ci jeneen diine. Kooku du donn baayam, baayam du ko donn, du donn yaayam, yaayam du ko donn. Dafa murtat. Lu lañ tuddee murtat. Koo xam ne kii dafa génn ci diine yi baayam ak yaayam, dem ci jeneen diine. Maanaam baayam ak yaayam ay jullit lañu, mu génn moom ci lislaam dem ci jeneen diine, moom du donn baayam, baayam du ko donn, du donn yaayam, yaayam du ko donn. Laa yarisul murtad min ahadi muslim aw kaafir, wala yarisu bi xaalin. Waaw, lil xadis saabiq. Mooy lan? Laa yarisul muslim al kaafir wala al kaafir al muslim. Ngoog bu fekkee dafa amoon alal, moom kooku murtad, alal ja trésor public lañ ko yóbbu, bayti maalil muslimina. Alal ja trésor public lañ ko yóbbu. Waaw, buñ ko yóbboo ci waqf it, comme penc mi am na waqf, buñ ko ci yóbboo day wér. Ngoog kon ku murtad noonu la doon, noonu lañ ko doon def. Waaw, ku murtad noonu lañ ko doon def. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ak seen njaboot, te yàlla na yàlla musal sunu njaboot gi génn ci li seeni waajur nekk, maanaam génn ci diine ji dem ci jeneen diine. Yàlla na yàlla musal ñu ci te musal leen ci. Waaw, ma ñëw ci beneen tomb bu ama am solo, mooy alxuququl mutaalliqa bi tarika, àq yi nga xam ne dafa aju ci li ki faatu bàyyi. Ki faatu su bàyyee alal, dafa am àq yuñ ca gàll balaa miiras ka di miiras wala leneen. Kon loolu nga xam ne moom la bàyyi, alal ak ay àq, lépp loo xam ne bàyyi na ko, kër yi, oto yi, ak yi nga xam ne ay action la woon ca barab sàngam bu mu bokkoon. Waaw, yooyu yépp dañ koy seet ni nangam ji ak nangam ji moo ci aju. Bu ñu noppee xool ndax moom bi muy dund waxoon na ne na ngeen ma joxal Oustaz Ahmed Dame 200 millions. Na ngeen ma joxal Oustaz Ahmed Dame, yàlla na ko yàlla yokk wér, joxal leen ma ko 200 millions. Bu gone yoo xoolee ne 200 millions yi buñ xaajoon alalam ñetti xaaj dana mat ñetti 200 millions. Gone ya mën nañ ne nañ def li suñ baay waxoon. Bu fekkee buñ xaaja alal ji matul ñetti 200 millions, ñu naa nan ko wàññi kon ba mu toll noonu ñu jox ko ko. Fu man xaafa min moo sin janafan. Bu ñu yàlla mayee ñu déglu ko jataay bi ñetti yoon jàpp ñeent, incha allah dinañu indi yooyu nga xam ne moo aju ci lim bàyyi benn par benn. Ak seen fa rekk te jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal nag ci wolof. Ñaaneen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba waa boobu réel mën koo dégg, ak suñu sponsor bi nga xam ne mooy ànd ak ñun biir koor gi, ñu wari ba noppi mu continuer ànd ak ñun di C3S. Yal na yàlla barkeel ko. Mbokk mi daa génn jóge bitim réew soxla pënu, mu ne ma fu pënu Oustaz Alioune Sall yi nekk. Ma ne ko ma nga parcelle barab sàngam. Mu ne ma du ma jënd pënu mukk ci demoo fa, juróomi pënu laa soxla. Yàlla yàlla defar seen mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.